Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Sénégalais yëpp, di bëgg nag ngeen déglu ma attentivement, parce que man, comme li may wax chaque jour, dama dépassé toog ci TikTok di wax naka sudul noonu, wala may direct di wax loo xam ne dañ may xeeb, parce que sama temps ak sama liggéey moo ma ko mayetul. Mais comme problème bu amee, boo génnul wax, dangay mel ni complexe la. Te donc nag Rox soutenir na ma, jote nañ fi man ak moom, mais bi ñu paree ci jote bi, am naa fi problème ak sama famille, mu soutenir ma. Yeneen problème am na fi, mu génn conseil ma, ma jël ci ay conseil am, déglu ko. Kon donc bu amee lu dal ci kawam te génnuma ma wax, day mel ni danga ko ko yéene wala qu'est-ce qui se passe. Rox, man Mame Ndiaye Savon, man maa la defal vidéo bi di wax ak yow, di la wax TikTok moo ngi nii. Ñun ñoo opté pour nekk ci TikTok bi, dañuy dégg ko, te lu nekk nag mën nañu ci fekk, nañ ci xaar lu nekk. Donc man sa raq bi nga xam ne dañ koo jàpp, man Pikine laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Pikine musuma fa génn bu dul màggal Tuubaa moo ma daan tax a voyage yi, ndax musuma voyage yi. Donc bi ma nekkee di liggéey laa commencé génn Pikine. Kon man Pikine laa dëkk, te deretu Pikine moom mooy daw sama yaram. Sa rakk bi ñu jàpp, ku ma tegal kaamil ma dóor ci sama loxo, xaw ma ko, te fi mu dëkk ak fi ma dëkk 0 centimètre, mais xaw ma ko. Kon donc liñ koy waxal ci lu baax dëgg la, parce que man yaakaar naa bu ñu nee Pikine, buñ ci génnee Mame Ndiaye Savon, dara dootu ci des, ndax falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Ndogal nit mënu ci dara. Gis nga fi nga tëdd noonu ci Allemagne, ndogal bi war a dal ci sa rakk bi, mënoo ci dara, kenn mënu ci dara, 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 dara ba dara booloo. Yàlla moo ko bindoon ci jëwam, ala kulli alli da koy dal. Ñuy bokk ak yow naqar bi, di bokk ak yow tiis gi. Lenn rek laa am pour wax ko Sénégalais yi. Sama maam daf ma daan wax naan ma ku jéggeegul dex bu ami jaan, waroo gestu kenn, te waroo reetaan kenn, te waroo zibile ci kenn, parce que kenn xamul fan ngay mujjee. Ñun ñoo nekk ci TikTok bi, jël TikTok bi def ko kër, ci la ñuy ambiancé, ci la ñuy xeebee, ci la ñuy toroxalee, ci la ñuy wax loo xam ni donte du dëgg te dañ koy dégg. Man Mame Ndiaye Savon, ku ma yeewul ci TikTok dara dootu la yee. Man ma dugg, man ma judd ci famille bu baax, ñu yar ma yar bu baax, ma ñëw ci TikTok bi changé sama jikko, di wax lu ma neex, ñu di ma taf, di ma wax naka sudul noonu, di ma wax lu nekk, may dégg ko. Sama yaay di jooy, sama papa di jooy, samay mbokk di jooy. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, te xam ne TikTok bii lu ma amit moo ma ko may, waaye lu ma ñàkkit moo ma ko xañ. Sama dignité bu ma ko ñàkkee ci TikTok bi laa ko ñàkkee, waaye dignité garab la boo xam ne heure boo xëyee sotti ci ndox, jëmbat ko, mu yëg ci kaw. Ma fexe nag ba gàddu sama dignité. Di nga wax lu ñaaw, di nga def lu ñaaw, di nga wax Mame Ndiaye lu ne, waaye dignité bi mu gàddu tax na ni doo ko fekk ci daraay manqué, ndax ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Sama mag ji devant ñu ngi ci yow, devant à toi ñu ngi ci yow, parce que man nit même bu ma defee dara lu ma naqari, mu defaral ma benn bis lu baax, damay jël lu bon la taf ca lu baax la. Te bu dee benn bis lu baax taxaw nga défendre ma ko ci TikTok bi. Kon donc su ma génnul rek ma wax, complexe laay doon, dinaa dégg lu nekk nag. Mame Ndiaye dafa seytaane, garaawul. Mame Ndiaye dafa naafeq, garaawul. Su ngeen ma xoolee sax xam ne dama changé vie, parce que dama toog sama toogaay, liggéey sama liggéey, amatuma kenn lié. Sama liggéey laa jël def ko sama xarit. Rox su kenn bëggantewul, réew mi ñu nekk ne amul ku bëgg moroomam, ndax fii kenn bëggul kenn ku la raw, kenn bëggul kenn ku la raw. Waaye damay ñëw ci mbokk yi, nañuy bañ lii. Doomu mbalit amul, kenn sànniwul sa doom ci mbalit. Te mbokk alalu Yàlla la, mbokk alalu Yàlla la. Ak lu mënti am ci àddina, nanu waxtaan suñu biir. Waaye yow Rox, dañu foog ni jamono ji ñu toll dañ la yàqal, mais dañ la defaral. Xam nga lu tax? Parce que tey sa mag bu góor bi mu génnee ba communiqué, am na ci ñoo xam ne dañ laa nawloo, am na ci ñi nga xam ne bëgguñu la, duñ la nawloo. Parce que ci li mu wax dañu foog ni carrément dala xas, xasu la. Dafa ne Rox Ni mu mel ci TikTok bi musu koo mel. Ndey Daba ni mu mel ci TikTok bi musu koo mel. Li muy expliqué nii loolu lay dund, musu koo dund. Ndey Daba ñoo daan nekk ba mu guddi, ma jàpp ci loxoom yóbbu mu tëddi. Kon am nga ndam. Xam nga man lan laa mënta supporter? Mbokk mu génn ne la carrément Ndey Daba da daan taxawaalu ba guddi, ci baari la daan nekk, fa lay fanaan, fa lay def lii. Waaye tey say mbokk ñoo génn setal la ne li muy wax ci TikTok bi dara nekkul ci moom, li muy tudd ci TikTok bi dara dund ko ci. Kon gàcce ngaalaama. Metti na nag, sa yaay dundul, sa papa dundul, ñu jàpp sa raq boo bokkal ndey ak baay téye. TikTok lii lay jariñ, li muy yàq ëpp li muy defar, waaye ay la muy defar moo ëpp la muy yàq. TikTok nit ñi dañ koo jàppee ni wax ju bon wala wax ju ñaaw mooy tax nit ki am dara ci TikTok. Nit a ngi toog di liggéey, di wax ba Yàlla di ko teral ci TikTok te dara ñaawu ci. Kon donc maa ngi lay wax nga dëgërlu, loo am génneel jàppaleel sa raq, loo am génneel joxal sa raq, te nga des ak Yàlla sunu borom. Te Yàlla kat nag mooy seet jaamam bu ko neex mu teg la natt. Soo nangoo natt bi nag mu raxas ko ba mu set, teg ci yëkkati la ba ci kaw. Il fallait que nag nga nangu natt bii la Yàlla teg, te danga koy nangu nag ndax gaynde nga. Ndax Pikine amul ku fay dox ci àddina rek te deretu Pikine doxul ci sa yaram. Pikine amul muus. Pikine képp ku fa nekk gaynde ngay doon ba koroog yombal xiyaam. Waaye yéen ñi mokke di reetaan aka defi yëf, xam leen ni dund gu sotteegu lu ne xaj na ci. Te yéen a ngi yor seeni compte, te tey mën ngaa wax loo xam ne ëllëg dinañ leen ni niib, te buñ la nee niib di nga soxla ku la soutenir. Kon nit kenn du ko yéene safaan yéen, nit kenn du zibile ci point faible am. Rox su gaynde la, waaye jamono ji ñu toll bu fayee TikTok am day jooy, ndax amul ndey amul baay, te li dal raqam ci moom la jaar. Ma ñëw ci Naaro. Naaro, maa ngi lay wax ne la nga baale, nga jéggale, jullit nga. Man xamuma la sax, Yàlla xam na loolu. Jour bi ngay xulloo Rox, bu ngeen gisee génn naa def ci vidéo, daan na leen man de seen xulloo bi dawatul, neexatuma. Man de seen xulloo bi dafa xaw a dawati sama yaram, parce que nit ku toog di wax ak kii di toog di wax mën ngeen a xulloo, mais am na yoo xam ne rafetul. Naaro, baaleel, am naa mu solo. Buñ la tooñee ak boo tooñee ak lépp loo xam ne yoon jox na la dëgg, baaleel, jullit nga, àdduna amul solo. Te xale bee nga teg fee, baat yi benn la, muumin la, xamul dara. Xale bi dafa réglé, loolu rek ngay dégg ci TikTok bi. Kon tey sa yaram na daw, te yaay nga, te dangaa jur. Kon donc lii am na, baaleel te Yàlla rekk tax. Bul déglu ki la naan bul baale, ki la naan bu doon man, bu doon moom it du def dara. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Barke Seydina Muhammad, àdduna ku ko jàpp yow yaa ko jàpp, mais jàppul kenn. Dama lay ñaan en tant que sœur, loo jàpp bàyyi leen. Yéen ñëpp di, yéen ñii ñëpp di direct, ku ci fay sa direct bonoo. Yéen ñi yëpp di dugal kaa, ku ci fay sa direct bonoo. Ndax tey li dal Rox bu neexul kenn, neexul kenn ci internet bi. Mais dafa am ñoo xam ne rancunier lañ, dafa am ñoo xam ne dañuy wan ni ñoom gaynde lañ, mais bu ñu fayee seen life muus lañ, parce que yéenewuñu nit lu bon. Kon ñu ngi lay soutenir Rox, di la wax ñun ñu ngi sa ginnaaw, di la wax na nga reculer tuuti, reculer. Ku la naan bu reculer gaynde nga, xamal ni kookoy sa noon. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Di ñaan justice mu sotti ndox mu sedd ci lépp. Ñun ñoo tooñ te ñun ñooy juum chaque jour. Man de li ma wax ak di ko wax chaque jour mooy dañ may yedd di ma yeddaat. As gor daa war a moytu ñu koy yedd di ko yeddaat. Moo tax jamono ji dama pénge samay cër réglé, parce que bugguma dugal sama yaay ci coona, bugguma dugal samay mbokk ci coona dong moo ma dal. Te ku la naan bu réglé continuer, koo koy sa noonu. Jamono bi dafa toll foo xam ne na ñëpp reculer. Ñu ngi lay soutenir bu baax a baax a baax Rox, di baalu ñëpp ak vidéo bi. Bu dee dañ cee wax luñ ci warta wax, ñu ngi jéggalu te xam ne xol rek moo ñu jàpp, xol rek moo ñu jàpp. Ndax àdduna amul solo, te àdduna ku ko jàpp yaa ko jàpp, moom jàppul kenn. Dañuy bàyyi.